Tontu na la bu yàgg.
Non, xamul tax mu war a démissionner.
Nee na du démissionner.
Mais dina démissionner.
Dina xaar ñu dàq ko.
Démission yi fan rek lay aju.
Waaw.
Parce que mënul. Ñaar, ñett.
Benn.
Amul bàmmeelu biir. Bàmmeelu biir dafa am solo ci kuy gérer état. Sénégal fii, ay ñoom yi ngay gis ni, ay Amadou Ba yi, ay ñoom Macky Sall ak ay ñoom Tanor Dieng, loo leen mën a waxal. Mais li ñu xam, bu ñu ko waxoon dëkk C'est des hommes d'État.
C'est des hommes d'État.
C'est taman waxoon naa ko de ba mu demee ci kilifa.
Duñu ay hommes de détail quoi, quelque part.
Ba mu demee ci kilifa ci passeport diplomatique yi laa def sorti, waa Pastef di ma saaga rek. May leen kii de amul bàmmeelu biir, lii du homme d'État de. Li muy wax nii du homme d'État.
Très bien.
Bu ñu demee ba si kanam dina gën a doy waar.
Très bien.
Léegi nag message bi de message fu may daanelee. Fu may daaneel rek. Pour ñu comprendre ko mooy ñun jikko Ousmane Sonko lañ gis neexuñu. Ñu taxaw pour leeral bopp Sénégalais yi waxtu bu ne, def ko comprimé matin, midi, soir. Pour leeral Sénégalais yi ne leen kii nii arrangé wul Sénégalais yi.
C'est ça.
Mënul diriger, matul kilifa. Képp ku àndul ak moom, li muy def lépp lu mu am ci possibilité da koy def pour jëm la toroxal.
C'est ça.
Bëgg-bëggam su taxawee, pare na pour écraser ñëpp.
Très bien.
Pour taxaw exister. Donc loolu c'est très important.
Alors Ameth Ndoye, yow moom fekk naa la watu cybercriminalité, xam naa yàgg nga fa lool ci 3 fan yi ngay def pied de grue en soutien ak Badara Gadiaga. Naka nga jàngatee l'actualité autour de Badara Gadiaga? Mbir yi fi mu tàmbalee duñ la ko nettali ba tey cëppaandaw li ñu yóbbu ko instruction, mandat de dépôt. Am na ñu mu bett, am na ñu mu bettul.
Waaw, merci beaucoup Mohamed. May masawu déjà Badara ak toute sa famille, di surtout masawu sénégalais yi, parce que xam nga Karim li mu wax, li ci ëpp solo mooy sénégalais yi génnoon dem wuyu ji ko. Mais du yaama neex, c'est pas pour les beaux yeux de Badara. Balaa ko Badara doon xam rek, bu subaa mu génn di ñu wax nasaka xandang ndax dinañ ko faale. C'est-à-dire man aw ma jotam sax nag. Mais li tax sénégalais yi génnoon 14 heures. C'est-à-dire man ak Badara ñoo ànd, ñu ngi jógee këram 14 heures et quelques. Bi ñuy génn di départ, benn journaliste woo ma di ma laaj, ma ne ko ñu ngi départ, mu ne ma fii dafa fees del. 14 heures, naaj bu tàng.
Absolument.
Foofu fees del. Et bi ñuy ñëw ci yoon bi yëpp, moom li mu doon laaj: lan laa defal nit ñi?
Ah oui.
Ma ne ko non, mooy di leen waxal seen soxla. C'est-à-dire da ngaa méngoog ñoom rek de. C'est-à-dire ñun ñi nga xam ne ñooy dem ci boutique bi
Ah kon mbooloo moomu daf ko bett.
Non, da doon wax lan la leen defal ba naaj bu tàng bi ñu taxaw foofu.
Quand même.
Di ko support.
Oui.
Ma ne ko da nga leen a taxawal ci seen soxla. Mooy ñun ñuy dem ci boutique bi di fay ravitaillement weer bu dee. Suñu weccit bi ndax yokku na wala yokkuwul, yaa ñu koy kaasa. Compteur bi xonq chaque jour, yaa ngi ñu koy waxal. Yaa ngi ñuy waxal facture yi, yaa ngi ñuy waxal insécurité bi ci koñ bi. Mais yow boo amee soxla, ñun dañuy ñëw taxaw ci parce que yaa ñuy waxal suñu soxla. C'est aussi simple que ça. Bu subaa nga nekk ci sa bopp, ñun ñu dem nekk suñu bopp. Ma ne ko lii bu mu la jaaxal, yaa nekk ci ñun, ñu nekk ci yow. Bu subaa boo nekkee sa bopp, ñun ñu génn ci yow nekk suñu bopp, comme ni ko Karim waxee ci Sonko. Ñu ci bari dañoo jàppaat ne daf fee nekk ngir askan wi. Bañ demee ba gis ne boppam donga ko ñor, gaa yi dellu ci askan wi ak seen bopp, parce que nit kenn du ko ëpp fulla. Loolu nag nit bu ci nekkee du yokk ko ki du tiit, du ragal. Badara li tax tiitul ragalul, parce que dafa xam ci li mu nekk, xam ne ñi mu nekkal tamit pare nañ pour delloo ko ngore gi. Looloo tax ci attitude am da ngay gis ne kii amul benn njàqare ci li mu jëm. Ah, Ousmane nag da di nit boo xam ne nee naa ko yow rek laa gis ci koo xam ne nee nañ da ngaa jàng alxuraan te doo dégg yàlla. Maanaam xam nga yàlla chaque jour day wax ak ñun. Fi muy jaarale message am nag, fu ne la ko mën a jaarale. Bu ko neexee mu taw ñuy bànneexu, mu féex ñu ne après la pluie c'est le beau temps. Déedéet, mu def ci inondation yenn saa yi wan ñu boppam nañ jarul ngeen di cëppi cëppi, faw ngeen ngacc tey coonay ngacc laa leen di teg. Bu subaa mu toog am dëkk yoo xam ne du leen jox ndox ay ati ati at. Mais ainsi de suite, ainsi de suite. Yooyu ay wax la muy wax ak ñun.
Bien sûr.
Mais yow it ci sa jëfin, ci sa bopp, nga am benn comportement, yàlla wax ak yow ne la comportement bi nga am moo tax ma sanctionné la. Nga daan am 10 000, mënatoo am 1000 francs. Loo daan dugg daan ci am ndam, nga am benn taxawaay boo am, mu jékki-jékki loo dugg échoué ci. Yàlla mu ngi wax ak yow. Mais déglu woo ko. Ousmane, je pense que looloo ko dal. Tu peux pas nga dem Assemblée nationale nga ne da ngay effacer.
Waaw, fa la ko waxee woon de.
Ñi nga ne da nga leen di effacer, mais saa yoo xëyee yàlla di yokk seen daraja ak seen martaba. Man damaa waaru man. C'est-à-dire xaw ma ñaata nit ñoo naan ma yàlla na yàlla sàmm Karim, yàlla na yàlla dimbali Abdou Nguer, yàlla na yàlla jàppale Omar Faye. C'est-à-dire xaw ma ñaata nit ñoo ma koy wax. La dernière fois à Rebeuss.
Parce que les Sénégalais vous écoutent aussi, hein.
Mais benn femme laa gis mu ne jëkkëram moo insisté ne ko tey boo demul nuyu jël ma Abdou Nguer, parce que maa ngi Europe, demandé naa congé 15 jours pour ñëw nuyu Abdou Nguer seet ko. Ñu lànkal ma ko, comme manumaa dem, damaa bëgg loo jàpp nga bàyyi ko. Mu jóge ba Louga ñëw fii seet si ko. Ne ma sama jëkkër nee na tey bu ma ko gisul te ñëw naa ñu ne ma arrêté nañ, ay 15 heures la yegg si. Mu ne ma dimbali ma Ahmed, sama jëkkër nee na tey bu ma gisul Abdou Nguer bu ma fanaan ca kër ga. Waaw, martaba jooju ca ña nga waxoon ne da nga leen effacé, yàlla mu ngi wax ak yow.
Nga convoqué lu ba Badara Gadiaga. Nit ñi fees fa dell, nga ne 20 heures jaar nga fa. Xaw ma jaar nga fa, xaw ma da ngaa yónnee. Déjà rek moo lay wane ne yow talooñu. C'est-à-dire yow ñu dénk la sunu réew, ngay doxantu ci corniche bi di xool ndax ay nit a nga fa wala nga fay yónnee. Boo ci mënti def ci premier ministre quoi.
Ci mbiru Badara.
Waa, ci mbiru Badara Gadiaga. C'est-à-dire kooku da lay wan feebar gi nit ñi di wax dafa nekk ci moom. Dafa vraiment, il faut que psychologue yi génn wax ñu c'est quoi ça, lii lan la.
Qu'est-ce qui l'explique quoi?
Ba pare du dëgg, comme à son habitude. C'est-à-dire ba minuit et quelques, je pense que nit ñi gis nañ vidéo yi ci réseau. Man 1 heure du matin laa fa jógee. Te ba minuit et quelques avant ñuy jot résultat yi, ñëpp a ngi taxaw di support ba Badara.
Bien sûr.
Maintenant nga ne 20 heures jaar nga fa, gisoo ay nit. Xam nga feebar bi war nañu wax wala wallahi war nañu dimbali wax ñu kii li nekk ci bopp bi lan la, c'est quoi exactement. Te du ko teg fenn, du wax dara ba indi ay preuve, du wax dara ba joxoon ci baaraam, du wax dara ba nga vérifier ko fekk la mu wax mu nu méngoog li mu wax. Léegi nag li nga xamante ne nii fa la jëmee boppam. Te chaque fois damay wax ne ñiy wax ak moom dañ ko bëgg a dimbali.
Ñiy wax ak moom.
Ñiy wax ak moom ñëpp di ko critiquer, dañ ko bëgg a dimbali mu wàññeeku balaa muy trop tard.
Dimbali Sénégal parce qu'il incarne aujourd'hui tamit sunu ay institutions.
Oui. Mais xam nga moom moo ci jiitu, xam nga lu tax?
Waaw.
Réew mi balaa nga ko yàq yàqu. Léegi bu nit ñi di wax ak yow pour nga bañ koo yàq, yow lañ bëgg a dimbali.
Dëgg.
Wax leen ma kan moo mës a jóg taxaw fii ci réew mi bëgg koo yàq, réussir ko. Yaa ciy jëlee ay tolof tolof wala na ma Yàlla baal nga demin dem bu ñaaw. Loolu nag lañ ko yéenewul, parce que après tout ñun ñëpp ay jullit lañ, ay borom yi ngëm lañ, dëkku ngëm la ñu nekk. Chaque fois ma wax ko. Ñun dëkk lañ boo xam ne lu mu metti metti, lu coow li bari bari, dañoo am ay principe de base yoo xam ne duñ ko fooyee, duñ ko sàggane, duñu yéene nit yi lu metti. Mais il est temps ñi nekk ci wetam ñu wax ko mu déglu ñi ñu jàpp ne dañ koo bañ te sax amuñu jotam. Damay wax chaque jour. Ki la gën a bañ ci àdduna, su fekkee chaque fois mu ngi wax, may ko nopp. Ndax dana am sax fu mu la yéenee ci gaalu xaj, boo ko mayee nopp di nga ko dégg nga bañ caa lekk. Sa noon bi gën a bon ci àdduna, boo koy déglu dina am bés mu yéene la séentu la ci gaalu xaj, nga bañ caa lekk ndax dégg nga mu wax ko. Et noppiloo ñu li ci gën a yomb, wax naa ko waxati ko. Gis nga Mohamed, Mourtada wa Karim ak ñi ñëpp, boo bëggee ñu noppi. Buñ ne mënoo tabax immeuble bi te ngay njiit, bu fi jéem naan leen waxuñu dëgg, wax nañ dëgg, ñiy dem ci réseaux sociaux yi di saaga ak di def noonu, loolu day compliqué.
Tabaxal rek yow.
Waaw, tabaxal immeuble bi rek.
Ñu gis.
Ñu xoolal, bàyyi leen ak sénégalais yi. Ñu ne mënoo defar gaal, nga defar gaal. Mënoo yombal dund gi, nga yombal dund gi, jarul werante. Léegi boo ko defee, sénégalais yi gis ñoom amee ndoy ne dañuy jaay dëgër bopp, kon ne di wax sénégalais ñoo naan leen: "Hey, foutez-nous la paix."
Évidemment.
Yéen a waxoon mënu ko, def na ko, dem leen toogi.
Naturellement.
Mais boo fi nekkee di menacer nit ñi, da ngay yokk coow li. Te bu doonoon mooy noppal moo koy noppal, kon gars yi noppi nañ.
C'est ça.
C'est-à-dire exemple yi moom mooy tëj nga di gars yi ñu ngi gis ne yaa ngi tëj di mu ngi mel ni dee fi mu toll nii, ñun ñëpp a ngi koy gis. Waaw, daa tax gars yi noppi.
Ñu ngi continuer di
Gars yaa ngi continuer di wax, émission yaa ngi am, gars yaa ngi dem ci plateau yi. Booy mieux vaut nag nga dem liggéeyi.
C'est ça.
Jéem leen a jéem a convaincre sénégalais yi nga xam ne ëllëg nag lu wax ji bari bari ak lu jëf ji bari bari, ñoom ñooy àtte.
Alors mi ngoog, fa la ñu waroon tàmbalee sax. Ñu ngi nuyu bu baax a baax ñi ne Rebeuss yëpp, ah, au delà ñi nga xam ne ñoo di sunu ay am di jàmm ak sunu ay wëllëre, ñi ne ci kaso bi yëpp, ah, jël nuyoo bi teg ko ci loxol Abdoul Nguer, Bachir Fofana, vraiment namm nañu leen bu baax, les Assane Diouf, ah, Moustapha Diakhaté, vraiment.
Abdou Nguer nee na ma démb lenn moo ko manqué woon mooy caméraman, te am na ko. Donc fi mu toll nii daa bëgg a taxawal plateau.
Plateau foofu noonu, ah oui, évidemment. Alors Omar.
Tous les vendredis soirs.
Ah oui.
Ma ne ko sa déferment ngi waaj taxaw nag.
Mun na mu mbaadu mun nu belaan ko foofu. Alors Omar, actualité bi évidemment mën nañ ci dugalaale sax ñoom Bachir ak Moustapha Diakhaté yi nga xam te ni ñu ngi gën di renvoyer seen i mbir ndax grève SYTJUST bi. Mais defal ma déjà lecture ci l'actualité autour de Badara Gadiaga, sa convocation, mbir yi fi mu tàmbalee, ñun ñëpp seetaan nañu ko, duñ ci ñëwaat. Ba tey ñu ne dañu ko yóbbu instruction. Quand même instruction ci koo xam ne la mu wax ñëpp dégg nañu ko ci réew mu mel ni Sénégal atum 2025 jonn Yàlla tey.
Problème bi te li nga wax ni, c'est toute la presse nationale et internationale, à tous les niveaux, ñooy wax problème mu liberté.